Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi si pour seen groupe Khelcom communication, ba tey ñu ngi ci kër Serigne Saliou Mbacké, waaye ci bisu ñaan gi nga xam ne moom la ñu ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, ñu koy gën a ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ko njéggal. Waaye mi bis boo xam ne ku jàkkaarloog ñi jaar ci vidéo bi ñëpp rek, témoin yi nga xam wax nañ ko, muy kàddu yi nga xam wax nañ ko ci jëmm jooju Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di dund goo xam ne dund gu barkeel la, di koo xam ne jàmbaar la woon, di koo xam ne islam bépp jooy na ko. Tey jii nag ñu jàkkaarloo kenn ci jëwrin yi, di sunu jëwrin Serigne Alxaaji Lo. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci kër Serigne Saliou gi, ay it taxawaay bi nga xam am na ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Deme ne bis bi yëg-yëg yi nga xam ne am nañ ko sax du yomb ñu wax lépp lépp, wala du yomb ñu wax kan mooy Serigne Cheikh, waaye rek ñu barkeeloo rek jëmm jooju nga xam ne jëmm ju nëbb loon ci saayeer, waaye jëmm ju dund gu barkeel la woon. Ana lan la ñu mën a gën a xamaleeg jëmm jooju di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nuyoo mbokk yi ñi dégloo, ñi seetaan ñëpp, dañuy tàmbale rek ci li nu sunu borom digale. Bu lu mel nii bu ñëwee, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moonu moom te ca moom la ñuy dellu. Sunu kilifa bopp gi nga xam ne kilifa gu sage la, gu sage won nu ginnaaw tey, dem dëkkaaleeg boroomam, dun man lu dul boole ci yaar: sant ci Yàlla ak gërëm ab dogalam. Sant Yàlla ci jox gim nu ko joxoon, ndax nit mënta ñàkk lu mu amut, lu mu amut woon, loo ñàkk daa fekkoon nga am ko. Waaye gërëm dogal bi Yàlla bi nga xam ne tànnal na ko mu dëkkaale ak boroomam, ngir képp kuy liggéey ku ne añ yeyoon na añ. Moom Serigne Cheikh nag, wax ci moom dafa yomb, waaye nag jafe na, ndax da dul xam fooy tàmbalee. Moom daal doomi Serigne Saalihu la, di ab taawam ci wàllu góor ñi. Mennum soxna Waalo Mbàkke mooy ki ko ci magoon, radiyallahu anha. Waaye nag muy doom joo xam ne bàyyam bàyyoo na ko xel lool. Ñay nettali lan fekkiwut nun, daanañ ci nettali ci ak tuut tànkam nu ko sëriñ bi daa yittewoo. Bokk na ci li sëriñ bi daa wax sax ci njëlbeen, naan moom da naan dama ko tudde sëriñ bi jébbal ko ko, naan da koo tudde sëriñ bi jébbal ko ko, ba tax na lépp lu ma man ci moom sëriñ bi ma ko ci dàq. Loolu ay wax amoon na ba taxoon mu wax lu mel noonu. Kon doomam la woon jum bàyyi xel, mu doon it ne royukaay ci mboolem àdduna daal. Ma des naan royukaay la ci àdduna, ndax bu dee jullit, royukaay jullit ñëpp la. Lim taxawee ci loo xam ne lu diine santaane la, kenn xam nu mu toll. Doy na ci sëkk rek ay tegtal jàkka ak jumaa yu bari yi nga xam ne da koy tabax. Te kat tabax gi mu koy tabax, fa mu koy tabaxee, barab lay doon boo xam ne ku ci bëggoon leen lu dul Yàlla mën nga cee am lu ne. Barab bu placé boo xam ne bari na ñoo xam ne buñ ko moomoon leneen lañ ciy xalaat, waaye boo xoolee jàkkam yëpp, moo xam yee ca sow la wala yi ci penku, lu ci nekk rek barab lay doon boo xam ne barab ba day njëgu lool, waaye mu jox ko Yàlla. Loolu tegtalub jullit la waaw ci ay jëfam ak waxam, ndax saa yu waxee rek, képp kuy dégg muy wax rek, faaw mu indil la cëslaayu lu wax jooju ci Alquran.
Ak melokaan wi ak njëlbeenu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, day mel ne ca njëlbeen ya ku ne xam na ne moom mii dana yëngu ci ay abiyaat, ay bayit. Am na bayit yu mu bindoon Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Xam naa day ñëw ci bayit ya, waaye day mel ba bindee bayit ya ba pare, Serigne bi it tontu na ko, waaye day ñëw ci tontu wi ak ni mu ni histoire bu demee daal. Waaw, day mel ne loolu it ñu barkeloo ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou rek.
Waaw. Bisimilah, jërëjëf Serigne Cheikh Touba. Waaw, moom de Serigne Cheikh moom Yàlla daa dogal Dama am tawfeex yi wa yàgg ak moom, te it mu bàyyi woon ma xel lool ci lu jiitu muy wuutu sëriñ bi ak di lu jiitu sax sëñ Saaliw di wuutu sëñ Tuuba. Ndax bayit yi yaakaar naa bi ma ko koy jox booba sëñ Blaat a ngi fi, booba sëñ Blaat a ngi fi, yàgg na lool sax. Dama faa dem rek booba ba si dana ko siyaare ji. Ndeysaan booba moom waxtaan yi muy waxtaane sëñ Tuuba ak waxtaan yi muy waxtaane ci lu baax, soññe geek di mel na ku lay jàngal pas-pas, di la jàngal positif. Waaye ci dama keroog dama faa yàddu sax, waaye ci ngoon gi bi ma daataa dem laa bind bay di jox ko mu bég ci lool. Dama caa bindoon ne: ajaban li cheikhin la tazuuru makaanahu illa wa zaadaka zawruhu imaana, cheikhun yudimu taabudan wa tanassukan wa tahaddusan yurdi bihi arrahmana, xubbi lahu ma daama sibta Muhammadin ay xaadimi almuxtaari min adnaana, abqaaka rabbuka summa zaadaka sixatan xata tahuusa min alali ridwaana. La bay di yàgg noonu di ci wax ne man maa ngi yéem sëriñ bi nga xam ne saa yoo ko siyaare jee rek danga dolli ko ak ngëm. Sëriñ la boo xam ne jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak waxtaane li ko Yàlla defal rek lay liggéeye. Maa ngi seereel sama cofeel ci moom. Feek mi ngi yor melokaanu surtout sëñ Tuuba, te moom la dëkk di ko yor. Di ñaanal ko ne Yàlla fi Yàlla yàggal, Yàlla dolli ak wér ba nga am ngërëmul Yàlla. Bi sax bay lu mujj bi sax neexoon na ko la, ndax ba mu ko jàngee nee na ma man de ñaan gi sax dafa dëpp ak sama ñaan, ne man saa yi may ñaan daal loo mën ki dama ci naan te Yàlla na ci Yàlla booleel ma am ngërëmul sama borom. Man na baat bi sax la koy waxoon. Léegi nag ba ma fa jógee ci suba sa wala ci ginnaaw suba sa, sëñ Amsatu Jaxate boobu moo doonoon ki sësoon ci moom. Dama faa romb rek mu ne ma sëñ boo waxoon boo ñëwee ma jox la kayit yi, mu bind ci lii moom sëriñ Cheikh moom mu tontu ne: ajaban li cheikhi cheikhi man ashbaaluhu ka akabiri al ulamaai fi l irfaani, fityaanuhu laa yursilu alfatwa lahum illa wanaala sharha fi l adhaani, fa taaddubun wa tawaaduun ka zaimihim wa taafufun an saairi al isyaani xuluqun lahum laa zaala musliha xaalina xata nahuusa maan rida. Dañuy yor xam-xam bu mel ne xam borom xam yu gën a mag. Nee na ay goneem saa yoo yónnee ci ab laaj dañ lay tontu tontu boo xam ne day leer naññi ci xel yi. Mu ne lii nag seeni jikko la, te am ay tegginu wàcce seen bopp ak fegu mooy Yàlla. Neen loolu seeni jikko la, ni mu doone jikko yu seen kilifa googu. Mais nag Yàlla bu seen kilifa googu dañ di defar suñuy mbir ban ñun ñëpp ñu maase am ngërëmul Yàlla. Mooy wane na ngërëm li yitteel na ko, ñor na ko. Lii daal booba moom mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou daf ne seenu tegginu ak seenu wàcc seen bopp mel ne seen kilifa ak seenu fegu ci mooy yëpp. Loolu moom seen jikko la, du luñ jàng waaye jikko la ci ñoom. Loolu mooy ndeysaan.
Ay seede la waaye ay firnde la ci jëmb ji yi ñuy waxtaane bu fi bàyyi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Kon nag sëñ El Hadji mi nga xam ne yaakaar naa ci Khelcom communication ñuy seetaan ay vidéo yu jàll yoo xam ne nii mu waye woon Serigne Cheikh waye woon na ko sëñ Saliou, sëñ Saliou yéem way yooyu lool. Yaakaar naa vidéo yi jàll nañ ko ci biir groupe Khelcom communication. Kon day mel ne suñ borom defal na ko tawfeex ak it suñ borom dimbal ne ko ba ñoom ñëpp mu mën a jaxasoo ak ñoom, te loolu ñun ñii xam ko xam nañu ay jikkooma. Day mel ne it ginnaaw daara yi nga jaar yëpp, ginnaaw bi la sëñ Saliou yeewee ci 2004, sëriñ bi soxlawaat na la ci 2022. Loolu it ba tey di ci ba tey mën naa di luñ mën a jàngatee ci sa digg ak moom. Waaw, loolu it bëggoon nañ cee ñëwaat tuuti rek incha allah.
Waaw, loolu de moom doon ko wax rek, sëriñ Cheikh moom Yàlla daf maa dimbali ci moom nag, wax dëgg Yàlla, te loolu du ci mujjam képp. Wax dëgg Yàlla naka jekk ba mu xamee ba léegi, te it maa fexe woon ba mu xam, maa fexe woon ba mu xam, maa ko bindoon ay bayit yoo bayit yi araab ak wolof la. Maa ngi ciy wax naan fanrif wa xamma summa fanrif xamma faqbal li wajhillahi haada rawma. Booba la ma ràññi, te booba maa ngi jàpp na defe na booba maa ngi jàpp na te njëlbeen nga.
Ba dellu gi moom daf ma ginnaaw bi sax daf maa yéem, daf maa yéem. Yéemaay gi mooy dama cee xamee ne seen Cheikh boroom cër la ci Yàlla, boroom ijaaba la it, boroom ijaaba la. Te lii may wax nga nett boo waxee danga ko xam. Bi fi sëriñ bi di door a jógee li toll ci 2 at defe naa wala ñett, dama ànd ak sama waa koñ bee, waa quartier Bëgg Bamba, ab daayira, ñu dem siyaara ji ko Xelkom Daaru Xuddus. Biñ ko siyaaree ba mu ñaanal na ba ñu war a dem, daf ma joxoñ ma ñëw, mu sëgg mel ne ku may déey lu ko ñor, daal ne man daal dama am lu ma yàgg yéene lool ci yow, ci sa jëmm ji, te Yàlla dogalu ko, ma bëggoon daal nga ñaan sun borom sottal ko. Ma ne ko Yàlla na ko Yàlla def. Mu ne ma ngi mooy nga si daara ji. Kay waaw, man de ma këlaa yoon noonu kay, waaw, man de ndigal rek lay déglu. Te loola ba fi sëñ bi door jóge la. Mu ne ma waaw, loolu nga wax ci liggéey bi sax de moo tax ma di la wax. Man daal damaa seetlu na fan yi, man damaa seetlu na daal mboolem li fi sëriñ bi batale woon lépp mi ngi dox, mi ngi jaar yoon na ma ko bëggee. Leen rek moo ci xaw a sooxe mooy njàngum xam-xam na ma bëgg, moo tax ma woo la daal bëgg nga xalaat la ma ci. Ma ne ko incha Allah danaa ci xalaat, danaa ci xalaat. Li ma jiwlu ma rek danaa wut koo xam ne man mu ne ma man kay li yow bëggoon mooy benn waay daal laa bëggoon mu buur rek ne maanaam ñëw daal, su ko defee bu fa amee ab diir da mën na faa bàyyi jiw woo xam ne dana tax. Bi wax loolu mën a teg, xam nga xaw na ma bett, may teg bàyyi ak ma ne ko waaw, man de Sëñ Saaliw Sëñ Saaliw mooy sama sëriñ. Bi ma demee ba gisatuma ko it, ci yow mi laa yeesal sama taalibe. La ma waxoon it duma ci génn, moo tax ndigal rek daal laay déglu. Leen rek daal moo ma ci jaaxal mooy daara jee ma yor te yor fa ay njabooti jàmbur, nu may def ba bàyyi leen fa moom. Loolu da bu amee gàllankoor daal loolu dong lay doon. Mu ne ma loolu de moom ñëpp dongee ñaata lañ? Ma ne ko, ma wax ko ab lim. Mu ne ma ah, loolu dana jar sax buñ demee ñu wutal la fa barab boo xam ne sa ni yaag njaboot gaag bu leen sax soxna ak yëpp mën nañoo ñëwaale. Xam nga sakk na foofu. Ma ne cell. Mu ne da ngay dem nga ànd ak suñu Cheikh Fadal, waaw, dama Cheikh Fadal nga ànd ak xale yi daal ngeen waxtaane ko. Su ko defee ne boo demee loo koy mën da nga wax ko, bu leen nëbb dara, loo koy mën da nga wax. Waaw, noonu daal laa def. Loolu la ñu dañuy waxtaan ba dem fa ndeysaan, amaat fa 2 at nag, ba ma fa yeew it nag yee bu sage la, ndax Yàlla dogal na defe naa si xam gëj naa joxe loxo.
Waaw.
Defe naa gëj naa joxe loxo loolu daal, waaye que ba mu woo ma ñëw fekk ko Daaru Shakoor, ma ñëw nuyoo toog, mu tàllal ma loxo bi. Waaw, ma nuyu ko daal loxo bi dana mun naa ko lool. Mu der ma li tax ma lay woo mooy dama xam ne liggéey bii nga xam ne bi mu sooxee ma woo la ngir ñu ànd joyanti ko. Booba it na ma defoon, dama ko defoon rek, am na sa baat bu mu jëfandikoo boo xam ne damay bañ, waaye am na dama koo defoon, waaye xamoon naa ne lii nekk fii mooy la nekk fa yéen rek. Waaw, la moo tax nag léegi gannaaw dem dox nañ ba agsi fii nag, da ngay mën a dellu ci daara ja. Loolu la su na ko loolu nag ndeysaan moom daal wax dëgg Yàlla ku amoon na toog ci bàyyi ma xel lool nag ci wàll yëpp nag, ci wàll yëpp. Na ko Yàlla dolli ngërëm ak taagal nangul ko ab liggéeyam. Ak Sëñ Basiir mi ko fi wuutu it, moo suñ borom tëbb ko kàttan ba li mu àggale ay naalam, ba àggale naali boppam te naan ko moom njaboot boppam gi mu defal leen tawfeex yi si yoon wa seen bàyyi awoon, ñoo am tawfeex àndandoo aw ci rek.
Su ko defee ba mooy àggale naal yëpp, ndax ab sag la ci yoonu, sag la ci diine ji, sag la ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yu taaru yooyu nga xam ne ñun ñëpp mënees na ko teerloo, mas na ko dalalee suñu xel ci jàmbaare jooju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Kon nag seen groupe Khelcom communication moo àndoon ak yéen ci biir ñaan gi. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.